Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu suñuy bàkkaar, di ko muslu mu musuñ suñuy ñaawtee fi jëf. Di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñu dellu si li ñu sumboon ci tënk bi nga xam ne Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala tënk na ko ci lenn ci dundu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jiital ko ci téereem bi di Tahdib al Asmaai wal Lugaat. Ñu taxawoon ci faslu bi mu duppee fi axlaaqihi sallallahu alayhi wa sallam, xaaj bi wax ci ay jikkoom moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu bokk ci fusul yi gën a màgg, ndax waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu, lii di jikko màgg gi mu màgg ci lislaam, waaye moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fam sa tolloon ci ak kawe ci ay jikko, ba moo waral borom téere bi di Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala xaw na see guddal tuuti. Bindu tay bi ñuy woy ci lañu tàmbali woon fi muy waxee: wa qaala Abu Hurayrata radiyallahu anhu: xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min addunya walam yashbac min xubzi shaciir, yani lilcadam, wa kaana ya'ti ash-shahru wash-shahraani wala yuqadu fi baytin min buyutihi naar, ila axiri kalaamihi rahimahu llahu taala. Mu ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, di saxaabi bu mag boobu, nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina, maanaam dund na dund àddina ba génn àddina te mësuta suur ci li ñu tuddee xubzu sha'ir, mooy mburu mañ daan defaree sha'ir. Sha'ir pepp la, xaw ni roog suuna, maanaam mësu see lekk ba suur. Lim si jublu nee na mooy ñàkk gi mu ñàkkoon moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne wa kaana ya'ti ash-shahru wash-shahraani wala yuqadu fi baytin min buyutihi naar. Daan nañ toog weer ba ñaari weer te sawara du tàkk ci benn néegam ci néegam ya moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mbooleem ay soxnaam fa ñu nekkoon sa kër ga, sawara daanu ko tàkk weer ba ñaari weer, comme nañ ko junjee woon ci jotaay bi weesu. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne daan nañ gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko, muy ñaari weer, te kër gi ab taal du fi tàkk. Ba ñu laaj ko lan ngeen daan dundee, mu ne al aswadaan, lii di ndox ak tàndarma lañ daan dundee. Loolu lépp di wane moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaala bi mu doon dund. Mu teg ci mu ne wa kaana yakulu alhadiya wala yakulu sadaqa. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam luñ ko mayaan daan na ko jël, waaye lii di sarax moom daanu ko jël. Dafa bokk ci ay xasaisam, maanaam ay jagleem. Yàlla subhanahu wa taala dafa araamaloon ci moom lii di sarax, du jël sarax, du nangu sarax. Waaye loo yëkkati may ko ko, loo xam ne kado la nga may ko ko, daanu ko bañ, daan na ko jël, daan na ko jël. Wa yukaafiu ala alhadiya, du si yem si jël ko, waaye boo ko mayaan dara moom it dana am lum la jox, dana am lum la jox. Loolu ci njubam la bokkoon. Boo ko mayaan dara du la bàyyi noonu nga dem, faaw mu yëkkati dara jox la ko mbaa mu ñaanal la. Comme Ni mu ko waxee ci beneen xadiis, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man sanaa ilaykum macrufan fa kaafi'uuh, fa in lam tajidu ma tukaafi'uunahu bihi fad'uu lahu xatta taraw annakum qad kaafa'tumuuhu, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku leen defal lu baax, yéen it delloo leen ko lu baax lool, defal leen ko moom it lu baax. Mu ne bu ngeen amul lenn lu ngeen ko jox ka leen defal lu baax ak kala defal lu baax, boo amul lenn loo ko jox ak loo ko defal, mu ne nanga ko ñaanal, nanga ko ñaanal ba yëg ne yow delloo nga ko lam la defal. Ci beneen xadis mu ne képp ki nga xam ne ni defal na la dara, nga wax ko jazaaka allahu xayran, yow day jotale nga. Maanaam bu fekkee ne amul lenn loo ko mënti defal lu dul nga ñaanal ko ñaan boobu muy jazaaka allahu xayran, yal na la Yàlla fay ak yiw, yow sa jaan wàcc na. Kon loolu moo doon jubam ci nit bu ko mayaan dara, nit bu ko mayaan dara daka daan moom it delloo loolu, comme li mu wax fi wa yukaafiu ala alhadiya, maanaam dina wut lum ko jox mbaa mu ñaanal ko. Mu teg ci mu ne wa yaxsifu naala, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog di defar ay dàllam. Dañ ci jublu fii mooy dàllam bu yàquwaan moom mooy toog di ko defar. Yaxsifu naal, ndax seeni dàll bu jëkk ci der la daan nekk ak yu mel noona, bu daggaan moom mooy toog di ko defaral boppam. Loolu it di wane la jiitu woon ci wàcce gi mu wàcce woon boppam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan dund dund bu simple ci di sol ay dàll muy dagg, muy toog di ko defar, ak lañu jiitaloon ci liy wane wàcce gi mu wàcce woon boppam ak modeste gi mu modestoon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu la jublu fii ci ne yaxsifu naala, da daan toog di defar ay dàllam, wa yuraqiu thawba, yéreem moo ko daan ñaw, maanaam yére ba bu xotti ko wala mu am lu si nekk moom mooy toog di ko ñaw. Loolu mooy tarqiya li ñuy tuddee, li ñuy wax ci wolof dabb, maanaam yéreem bu yàquwaan wala mu xotteeku wala mu am leen lu si nekk mooy toog di ko defaraat di ko ñaw. Wa yaudu almarid, ku feebaraan mu yëg ne dafa tawat wala feebar, day dem seeti ko, da daan seeti ku feebar. Wa yujibu man daahu, ku ko woo day dem wuy ji. Maanaam boo xewlee dara nga woo ko wala nga am su moom soxla ba woo ko, dalay wuy ji. Min ganiyin wa faqir, moo xam ka ko woo ku woomal la wala ku ñàkk la, du xool yow yaay kan. Wa daniyin wa sharif, koo xam ne ku suufe la ci société bi wala sax ku am ay ndombal tànk la, ku kawe ci nit ñi la, moom du xool yow yaay kan. Feek soxla nga ko rek wala nga woo ko ci dara, daf lay wuy ji. Wala yaxqiru ahadan, daanul xeeb kenn moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii yëpp di dellu ca lañ waxoon ci wàcce gi mu wàcce woon boppam. Kon nañ leen fi xadis ba ñëw ci ne xale bu ndaw sax daan na ñëw jàpp ci loxoom ne ko dama am lu ma bëgg a def, mu ànd ak moom ba fajal ko aajoom dellu si waat. Wa kaana yaqcudu taaratan alqurfusaa wa taaratan mutarabbi'a wattakaa fi awqaat wa fi kathirin min al awqaat aw fi akthariha muxtabi'an bi yadayhi. Lii mu wax fi naka la daan toogee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay sifatu julusihi alayhi salaatu wassalaam, toogiin bi mu daan toogee li ñu tuddee alqurfusa. Alqurfusa mooy ni Aadama toogee, waaye day du wéeru. Bu toogee yëkkati ay tànkam omine si kaw, mu jël ay loxoom crochet ko si yeel yi, loolu mooy qurfusa. Naam, ni Muhammad mu ne wattakaa fi awqaat, daana soonu yenn saay, wa taaratan mutarabbian, yenn saay daan na toog lu ñu tuddee tarabbu.
Tarabbu mooy farankulaay. Tarabbu mooy farankulaay. Xam nga farankulaay, defal mu gis mu dégg loolu. Hada tarabbu. Daan na farankulaay yenn saay, yenn saay ixtibaa lay def, li ñu wax léegi mooy qurfusa. Yenn saay da daan farankulaay. Wattakaa fi awqaat, daan na soonu yenn saay, daan na soonu si dara, maanaam mel ni ku. Wa kaana yakulu wa qabla dalik wa fi kathir min al awqaat aw fi akthariha muxtamian bi yadayhi. Nee na nag lu ëpp si ay tooginam, lu ëpp si ay tooginam wala lu si baree baree bari, li ñu wax léegi si alqurfusa mooy la ixtiba, moo la fii muxtabian bi yadayhi, noonu la daan toogee, muy li ñu wax sànq. Mu ne wa kaana yakulu bi asaabiihi thalath wa yalcaquhunna. Bu daan lekk ñetti baaraam yi la daan lekkee, te bu parewaan daka daan mar. Borom xam yi nag fii dañu fi wax ne li tax mu daan lekkee ñetti baaraamam yi dafay dëppoo ak ñoom façon ñam bañ daan lekk. Façon ñam bañ daan lekk mën nga ko lekkee ñetti baaraam, lu su mel ni tàndarma mën nga ko jëlee ñetti baaraam, wala lu su mel ni genre lekk yi nga xam ne mën ngaa def ñetti baaraam, lu su mel ni yenn pâtes yeeg yooyu. Waaye jubluwuñ si ne tey booy lekk ceebu jën ñetti baaraam nga koy lekk. Waaye mu teg si wa yal'aquhunna, bu parewaan da daan mar ay baaraamam, maanaam boo lekkee ba noppi ba jóg, sa loxo bi am si ñam wi lu sa taq, balaa nga koy raxas wala nga koy fomp wala def leneen, na nga ko mar. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan def. Wa yatanafasu fi sharaab bil inaai thalathan xaarija al ina. Bu dee na mu daan naanee nag, bu jëlaan ndab li ñetti yoon la daan naan di noyyi ci biti, maanaam du jolu benn yoon, du jolu ndab li benn yoon, kaas wala loo mënti yor, da daan naan génne, génne ko ba noyyi, naanaat, génnewaat, ba noyyi, naanaat, mu ñetti yoon. Waaye daanu ko jolu di noyyi ci biir ndab li, comme nam ko teree ci beneen xadiis. Mu ne kenn ci yéen bu muy naan di noyyi ci biir la muy naan, di noyyi ci biir la muy naan, loolu da ko tere. Loolu moo doon sunnaam ci ni mu daan naanee. Kadalika du ko jolu benn yoon, ndax jolu ko benn yoon comme ni ko luñutukat yi ci wàllu wér-gu-yaram di waxee ci jamono, loolu baaxul sax ci estomac. Kadalika noy boobu ngay noy ci ndox mi, loolu lépp dëppoowul ak wér-gu-yaram. Bal sharia lépp lu mu la digal rek sa njëriñ moo nga sa àddina ak àllaaxira, moo xam xam nga ko wala xamoo ko. Lu mu la tere it lora nga sax, moo xam yëngu ko wala yëgoo ko. Kadalika bokk na sunnaam si naan daan toog, daan toog bu daan naan, daan toog, daan taxaw di naan. Du dul benn yoon lañ ko mës a gis mu def loola, te zamzam la doon naan, zamzam la doon naan. Moom la wax fi wa yatanafasu fi sharaabi bil inaai thalathan xaarija al ina. Ba léegi mu teg ci mu ne wa yatakallamu bi jawaamici alkalim wa yuciidu alkalimata thalathan li tufham wa kalaamuhu bayyinun yafhamuhu man samica wala yatakallamu min gayri xaaja. It di ay melokaan ci waxiinam nam daan waxee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa yatakallamu bi jawaamici alkalim, bu daan wax da daan wax kàddu goo xam ne moom la ñu tuddee jawaami alkalim, mooy kàddu gu gàtt waaye ëmb lu baree baree bari ak lu yaatoo yaatoo yaatu ci ay maana. Maanaam wax ji day gàtt ci ay araf, waaye la mu ëmb ci maana kenn mënu koo peeg. Te loolu it dafa bokk ci ay jagleem, comme ni mu ñëwee insha allahu taala. Yàlla tënkal ko lii di wax ba bu daan wax lu gàtt lay wax, mais dafay ëmb lu yaatoo yaatoo yaatu. Loolu mooy jawaami alkalim, wa utiitu jawaami alkalim ni ko waxee. Wa yuciidu alkalimata thalathan li tufham, bokk na si nam daan waxee it, bu waxaan benn baat daka daan baamtu ñetti yoon ngir ki koy déglu mën a dégg li muy wax ak xam li muy wax. Daanul wax rek di dem, Waaye bu waxaan baat bi mu ne daka daan baamtu benn yoon, ñaari yoon, ba ñetti yoon. Moo tax sax ñu wax ci melokaanam ak xadis yi ci ñëw ne bu daan wax, li muy wax mën nga koo bind wala mën nga koo mokkal, ndax jàngalekat la woon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla subhanahu wa taala da ko yónni ngir mu leeral diine ji. Saxaaba yi daan déglu lam daan wax, daan ko mokkal, daan ko saytu, daan ko wattu, daan ko bind. Moo tax bu daan wax da daan bamtu waxam, daanul yàkkamte ci wax, daanul baral waxam, waaye baat bu mu wax daka daan bamtu ñetti yoon. Mu ne wa kalaamuhu bayyinun, waxam da daan leer nañ, baat bu mu wax dafay leer nañ. Yafhamuhu man samia, ku ko dégg rek da ngay xam la mu wax. Bu waxee ku ko dégg rek da ngay xam sa saasa lan lay wax. Waaye bokk na ba léegi ci jikkoom ak waxiinam, wala yatakallamu min gayri xaaja, daanul wax nii rek sans am aajo ci wax. Bu waxee rek wax dafa jot. Wala yenn saa yi toog ak nit si jotaay, ah yow looy noppi nii rek doo wax. Nit ki du nekk di wax rek, waaye booy wax da fekk wax ji dafa am njëriñ wala wax ji dafa jot. Li cosaan mooy noppi, lu dul wax war nga wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm bisu àllaaxira, buy wax la muy wax na nekk ak yiw, na nekk lu baax, wala mu noppi. Waaye nag doo nekk di ba pare, maanaam lu jiitu moo ne yow la ngay wax, balaa nga koy wax si nga war a xisaab sa bopp si la ngay wax. Bul wax ba noppi soo ko xalaat ci li nga wax, ndax waxees na comme déet. Bari nag dañuy wax ba noppi, ah man lii ma wax kay yéeme na de. Loolu moom moo waroon a jiitu, maanaam li borom xam daan wax, balaa ngay génne genn kàddu ci sa gémmiñ gi, na nga yëngal sa làmmiñ bi juróom-ñaari yoon. Te lañ ci jublu mooy na nga xalaat ba noppi. Te la nga bu fekkee yiw la, même bu fekkee lu baax la yenn saay, ndax foofa lañ ko war a waxee, ndax noona lañ ko war a waxee, ndax wax ji nga koy wax nii Yàlla nga ci jublu, sellal nga ci am déet. Loolu lépp ay question la yoo xam ne balaa ngay wax. Te comme niñ ko waxee ne fekk aajo waral wax ji. Kon moo tax mu ne fii wala yatakallamu min gayri xaaja, daanul wax lu dul mu am aajo ci wax. Waaye ñu toog ci ab jotaay nga bëgg ne kenn du noppi, waruñoo noppi, da nga war a wax même. Hada laysa ala hadyi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wala ala sunnati. Loolu ju dëppoowul ak yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Mu teg ci mu ne wala yaqudu wala yaqumu illa ala dikrillahi taala. Daanul toog mbaa mu jóg lu dul ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam bu daan toog day tudd Yàlla, bu daan jóg da daan tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bal wax na ci xadiis mu ne bépp jotaay boo xam ne nit ki daf koo toog te tudduñ fa Yàlla subhanahu wa taala, jotaay boobu ëllëg yowm alqiyaama dina leen nekkal ak rëccu, maanaam da ngeen ko rëccu ëllëg yowm alqiyaama. Bu daan toog ci tudd Yàlla la daan toog, bu daan jógit ci tudd Yàlla subhanahu wa taala la daan yëkkati jotaay. Moo tax mu jàngal li ñuy tuddee kafaaratul majlis, du'aau kafaaratul majlis, ñaanu yëkkati jotaay, ñaan googu nga xam ne mooy far rëcc-rëcc yoo xam ne xëj na am na ci jotaay boobu. Mu ne képp ku toog ci ab jotaay balaa mu fay jóg, maanaam bu ngeen di jóg, na nga ñaan ñaan googu. Yaxfaz hada du'a.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Hada du'aau kafarat almajlis. Mu ne wa rakiba alfarasa walbaciira walximaara walbagla wa ardafa Mucaadan xalfahu ala naaqatin wa ala ximaar. Lii ba léegi di dellu ca lañ waxoon ci wàcce gi mu wàcce woon boppam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak simplicité gi amoon ci dundam, li nit ñi di def la daan def. Mu ne wa rakiba al farasa, war na fas, wal baciir, war na gëléem, wal ximaar, war na mbaam, wal bagla, war na berkel. Wa ardafa Muaadan, mës na togg Muaad ci ginnaawam. Togg mooy nga war, am ku nekk sa ginnaaw ci kaw fas wi wala mbaam wala gëléem. Mu ne def na ko Muaad ci gëléemam nga ak war mbaam. Mës naa war mbaam, Muaad nekk ci ginnaaw mu togg. Loolu it ci wàcce boppam moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waxoon ne lu tax may war mbaam? Waxuma la it war mbaam, waaye mu war togg keneen ci mbaam mi ñuy dem. Kadalika Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma ba mu waxee ne kuntu radifa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam aw ridfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, qaala ya gulaam. Ba kadalika Alfadl si aj gi, ñoo ñëpp def na ko Usaama, def ko Muaaz mi, def ko Abdullah Ibn Abbas, def ko Alfadl. Ñoom ñëpp mës naa war ànd ak ñoom, mu togg leen. Mu ne wala yadacu axadan yamshi xalfahu, wala yadacu axadan yamshi xalfahu. Bokkoon na ci njubam ne daanul bàyyi kenn muy topp ci ginnaaw, daanul bàyyi kenn muy topp ci ginnaaw. Loola boroom xam-xam yi wax nañ ci ne loolu lépp ci wàcce boppam la bokkoon ak bañ a yëkkati boppam, maanaam nit jóg aw nit topp ci ginnaaw, nga xam ne mën na koo jural lii di yëg boppam ak puukare. Gis am na ñoo xam ne buñ jógee rek mbooloo mu bari ñooy topp ci ginnaawam bi muy dem, muy waaxu, nit ñi di ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanul nangu lool, daanul nangu lool, daanul nangu aw nit di topp ci ginnaaw wala kenn di topp ci ginnaaw. Boo ko soxlaa kay day taxaw, ngeen wax li ngeen di wax, mu wëy. Amaa ngay topp ci ginnaawam di daw. Wa asaba ala batnihi alxajara min aljuu wa kaana yabiitu huwa wa ahluhu allayaali taawiin. Mu ne wa asaba ala batnihi, daan na takk biiram, jël xeer, ala batnihi alxajara min aljuu, te xiif rek waral ko. Daan na xiif ba du mën a taxaw, ba xeer lay jël takk biir bi ngir mën a taxaw, comme na mu ko defee woon ci ghazwatul Ahzab bi ñuy gas xandaq. Démb waxoon nañ leen bi mu génnee naaj bu tàng jër, mu génn di dox ci mbedd mi ba dajeeg Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Mu ne ko lu la génne? Mu ne ko ma axrajani illa al-juu, dara génnewuma lu dul xiif, xiif rekk ma génne. Mu ne ko man mii looloo ma génne. Ñoom ñaar ñu ànd di dox di dox ba dajeeg Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, moom it fekk looloo ko génne. Ñoom ñett ñu ànd di dox, ñett ñi gën ci kaw suuf, toog seeni kër ba maanaam ba mënatuñoo toog ndax xiif. Ci la leen ansaar yi ba ganale woon, comme ni ñu ko waxoon démb, ba mu jàng ci laaya ba wala tusalunna yawma idin anin naim. Kon daan na xiif lool. Tax mu teg fi mu ne wa kaana yabiitu huwa wa ahluhu allayaali taawin, daan na fanaan moom ak waa këram ay guddi duñu am lu ñu lekk. Loolu mooy taawin, ay jaa'iin.
Li ñu tuddee fande, fanaanoo xiif, daan na ko def ay guddi yu bari moom ak waa këram. Te kii la Yàlla yónni subhanahu wa taala, moom la Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam, moom la malaaka bi ñëw gaaral ne ko montagne yi bu la neexee ma ñu defal, maanaam Yàlla defal la ko li nga xam ne mooy or, wurus, dara du la manqué ci àddina, li buuri àddina yi di am yépp nga am ko, nga dee dem aljana. Mais moom mu ne de dafa tànn nekk ab jaam, nekk ab yenente, dafa tànn dund dund gu simple, wuy ji boromam subhanahu wa taala, dafa tànn jiital xéewal yooyu ngir àllaaxira, waaye du àddina moom moo ko tax a jóg. Moo tax mu ne wa firaashuhu min adam, fa mu daan tëdd moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, lal ba mu daan tëdd ak fa mu daan tëdd der la woon goo xam ne xashfuhu min liif, dañ daan ràbb der sol ko li ñu tuddee liif, mooy xobi ak xobi tàndarma yi, comme pajaas rek, mën nga ne pajaas, mais bii der lañ ko daan defaree, sol ko loolu ba mu fees, ci loolu la daan tëdd. Der la ñuy jël ñaw ko, solee ko ñaxi tàndarma, ci loolu la daan tëdd. Loolu mooy firashuhu min adam, xashfuhu min liif. Wa kaana mutaqallilan min amtiati dunya kulliha, ku néewaloon la ci mbooleem poyeti àddina, loo xalaat ci àddina rek ku ci néewaloon la. Doonte ne nee na wa qad aataahu allahu taala mafatixa xazaini al ard kullaha fa aba an yaxudaha wa axtaara al axirata alayha. Doonte ne Yàlla subhanahu wa taala gaaral na ko mu jox ko, ngir mu jox ko caabi mboolem luy man di àddina yi, maanaam alali àddina, maanaam mu jox ko ko mu nekk ci loxoom, waaye nee na mu bañ ko, tànn li nga xam ne moom mooy àllaaxira. Te Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mi mu ko fekkee, fekk mu tëdd ci pajaas bi, afwan, ci sijaada gi, ba mu marqué ci aw yaramam, mu jooy. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jooy ne ko dama xam ne Kisra ak Qaysar, ñaari buur yi gënoon a màgg ci jamono yooyu, dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, dara manqué wu leen ci àddina. Yow Yàlla yónni la ngay tëdd ci basan gi ba muy def jeexit ci saw yaram. Lu ko afi shakkin anta ya ibna al-Xattaab, ndax da ngay sikki sàkk yow Omar ibn al-Xattaab, ndax da ngay sikki sàkk? Ñooña àddina lañ fi am, ñooña àddina lañ fi am, Yàlla da leen a gaawalal seeni xéewal fii ci àddina. Ama tarda an yakuna lahum addunya wa lana al axira? Xanaa du la neex ñoom ñu am àddina, ñoom ñu nañ jël àddina, ñun nañ jël alaxira, ñun nañ jël alaxira. Mu ne wa kaana kathira dikri daaima alfikr, jullu daxikihi tabassum wa daxika fi awqaatin xatta badat nawaajiduh wa hiya al anyaab. Mu ne wa kaana kathira dikri, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bariwaan lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala, ku bariwaan lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Fu mu toog mi ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala. Daaima al fikr, foo ko fekk mi ngi xalaat ci Yàlla subhanahu. Li ñu fikr fii, li ñu fi jublu mooy xalaat ci Yàlla subhanahu wa taala, xalaat ci borom bi tabaraka wa taala. Te lii dafay juuyoo ak jaam bi di nekkee li nga xam ne moom mooy xafla. Xafla mooy càggante, càggante di xuus si daiman si say xalaat ci biir àddina, fàtte Yàlla subhanahu wa taala ak di ko tudd ak di ko bàyyi xel ak di xalaat ci ay mbiram. Te loolu moom moo war a nekk waree fi jullit bi saa su ne. Moom la dénkoon saxaabi yi ba Bim ko ne liñ digle ci lislaam day dafa bari, dama bëgg nga jox ma loo xam ne dinaa sa ngoy. Mu ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah, sa làmmiñ wi bu mu deñ di tooy ci tudd Yàlla, maanaam foo nekk del tudd Yàlla di ko fàttaliku, foo nekk del tudd Yàlla subhanahu wa taala di ko fàttaliku. Mu ne jullu daxikihi tabassum, lu ëpp ci reewam, bu daan ree lu ëpp ci reewam muuñ la woon, da daan muuñ, da daan muuñ, moo ëpp ci lam daan def ci ree. Doonte ne wa daxika fi awqaatin xatta badat nawajiduhu, mës daan na ree nag yenn saay, yenn saay bariwul, waaye yenn saay daan na ree ba ay dëgëjam di génn, maanaam mu ree ba dëgëj yi di feeñ, an nawaajid wa hiya al anyaab, mais bariwul, maanaam mu ree ba ay dëgëjam génn bariwul. Lu ëpp ci reetaanam mooy da daan muuñ, da daan muuñ, moom la jublu ci jullu daxikihi tabassum. Loolu it des na ci déggee ne jullit bi warul bàyyee ko rek ci ay reetaan ak ay xaqataay, ndax lii di xaqataay moom sax kenn jëlewu ko ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ne da daan ree ba ay dëgëjam di génn, reetaan rek lañu wax, waxuñu muy ànd ak sawt, muy ànd ak kaddu, maanaam nit ñi day ree bay xaqataay di muy ànd ak kaddu. Loola du loo xam ne njubu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, rawatina jigéen ñi nag, rawatina jigéen. Jigéen bu fekkee dañ la ne sa kaddu même si tudd Yàlla ak si julli da nga koo war a suufeel, waroo di yëkkati sa kàddu, waxma la ak nag ci lu dul loola, wala ngay ree bay xàqataay. Moo tax kenn ci salafu saalih mës naa gis nit di ree bay kii, mu ne ko yow xanaa dañ laa dig aljana, moom xanaa dangaa am lu la wóor ne fi mu ne nii moom xalaas boo dee aljana nga jëm. Ndax bu dul loola rek nit ki war na xalaat lu baree baree bari loo xam ne warul toll ci ay xaala di ree bay xaqataay. Waxuñu la nag doo ree, wax nañ ne fii Yonent bi sallam daan na ree ba yenn saa yi sax ay daan na ree ba ay dëgëjam di génn, waaye lu ëpp ci reetaanam mooy da daan muuñ, da daan muuñ, mooy tabassum. Mu teg ci mu ne wa yuhibbu tiib, ku bëggaan xet gu neex la, muy tiib, muy gët parfum, ku ko bëggoon la. Wa yakrahu riixa alkariha, ku bañaan xet gu bon la, bëggul woon xet gu bon, waaye xet gu neex la bëggoon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yamzaxu wala yaqulu illa xaqa, daan na kaf, daan na kaf, waaye bu daan kaf daanul wax lu dul dëgg. Maanaam booy kafit, la ngay wax na nekk dëgg, wala jotaay ba nga nekk am ku fay kaf di reeloo nit ñi, la muy wax na nekk dëgg. Amaa nga ne daal maanaam nañu kaf rek, lu ne nga koy inventé rek di wax di lépp déedéet. Loola kadalika bokkul ci njubam ak sunna moom Yonent bi. Daan na kaf, waaye ci dëgg la daan kaf. Ndaw sa ba mu ñëwee ne ko dafa dégg ne màgget la woon, benn meer, dafa dégg ne aljana moom ku màgget dafa dugg. Mu ne ko dëgg la kay, yow kay doo dugg aljana. Ndaw si am lu ko metti lool ba moom waat ko ne ko doo dugg aljana sa melokaan wii, maanaam booy dugg aljana da ngay delluwaat nekk jeune. Kon loolu kaf la, waaye loolu dëgg la. Maanaam du duggee aljana melokaanam woowu, du duggee aljana melokaanam woowu. Daan na kaf ak saxaaba yi ci lu baree baree bari ci ay ahadith, waaye loo ci seet rek dafay nekk loo xam ne lu dëggu la ci bu daan wax, même bu fekkee kaf la. Bokk na ci ay jikkoom wa yaqbalu udra al mu'tadiri ilay, nit ki bu ñëwee am lay, am ngànt, da koy nangul ngàntam. Maanaam nit bu juumee wala mu am dog-dog ñëw fekk am na lu doxoon digganteem ak moom wala lu waroon digganteem ak moom, mu leeral ko ngàntam, da koy nangul ngàntam.
Daka daan nangul ngantam. Nekkul woon koo xam ne maanaam ku metti la, koo xam ne loo mënti def boo ñëwee, boo même boo amee ngant, sama yoon nekkul ci lool. Ku amaan ngant boo ñëwee da lay nangul sa ngant. Wa kaana kama wasafahu Allahu taala. Ci gàttal daal nee na moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu melokaan comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala melalee rek: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Yàlla ne ab yenente day dikkal na leen, yenente boo xam ne ci yéen la bokk, dafay diis ci moom lool lépp lu jafe ci yéen, maanaam bëggul xeetam di am benn jafe-jafe, lépp luy jafe-jafe ci xeetam da daan diis ci moom. Xarisun alaykum, ku xër la ci ñi gëm Yàlla ci yéen, ku xëroon ci yéen la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bil muminina raufur rahim, ku amoon cofeel la ak ñeewante ak yërmande ci ñi gëm Yàlla. Képp ku gëm Yàlla ëmbal na la yërmande gu rëy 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 ak lii di cofeel. Mu ne wa qaala taala: wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala kadalika wax wàcce woon ci moom laay ji: wa salli alayhim, dee leen ñaanal mu moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax inna salaataka sakanun lahum, ñaanal gi nga leen di ñaanal ñoom ñi gëm Yàlla, ñoom jullit ñi, da leen di jural ak dal, sakina, da leen di jural ak dal. Moo tax lii Yàlla subhanahu wa taala digaloon ko mu meloon noonu moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku ëmbaloon xeetam lii di laa biir la ak yërmande ak mbëggeel ak cofeel gu mat sëkk, bal amul kenn ku ëpp yërmande ci yow ku raw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ci say ñaari wayjur, ba ci say ñaari wayjur moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp yërmande ci yow say ñaari wayjur. Moo tax ba ñu waxee ne moom nga war a gën a bëgg que sax say ñaari wayjur, looloo ko waral, ndax la mu la defal ak yërmande gi mu am ci yow, say ñaari wayjur sax mënalu luñ ko, amuñu ko ci yow. Ndax say ñaari wayjur luñ la yërëm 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 ak luñ la bëgg bëgg bëgg, fii ci àddina la yem. Moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam dala indil loo xam ne, indil la yërmande goo xam ne sag mucc àddina ak àllaaxira la, sag mucc ak sag teraanga àddina ak àllaaxira, loolu la la ëmbal. Moo tax nga war koo gën a bëgg ba ci sax say ñaari way jur yi la jur, ba ci sax sa doom ji nga jur, comme niñ ko waxee woon ci xadis Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Kenn ci yéen ngëmam du mat mukk lu dul man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam maa koy gënal, man lay gën a bëgg way juram wi ko jur ak doomam ji mu jur, bal mboolem nit ñi man lay gën a bëgg ko ñoom. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.